Maaleykum gars, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen dalal ci sunu seen bii nii di BKL TV. Di leen wax ni képp koo xam ne abonné ko, boo dalee ci sunu vidéo bii nii, aboneel nga partagé, amee vidéo bi. Tey nag dañu bëgg a waxtaan ak yéen quoi ci li jot a xew ci réew mi ak li nga xam ne loolu la ñuy waajal. Waaw, gaa ngi préparé suba 4 avril bi. Am na ay wax yu bëri yoo xam ne dégg naa ko si nag ci 4 avril bi nga xam ne moom la ko gars yi bëgg a feete quoi. Yewwi Askan Wi sax organisé woon nañ benn manifestation tey jii nii ci 3 avril bi, mais dañ ko mujjee annulé quoi. Loolu tamit indi na ay wax yu bëree bëri. Am na ñu génne ne militaires yi ñoo wax ñoom ba ñu bàyyi. Dégg naa militaires yi génn nañ ne loolu dëgg, ñoom buñ leen dugal ci affaire politique wala affaire yu demee noonu. Mu nekk ay wax yoo xam ne fa waroo quoi. Affaire bi daal xamatoo fan ngay jëlee information, xamatoo fi ngay gëm wala lee ngay gëm. Waaw, mu nekk lu yéeme, lu doy waar tamit. 4 avril bi tamit, fête bi, dégg naa Macky Sall invité na opposition bi, parti yi nga xam ne ñoo ci opposition bi, ñoom Pastef ak ñeneen i parti, invité nañ leen. Ba léegi ba déggaat ne gars yi dañ ne duñu dem. Waaw, dégg naa waa opposant nee na duñu dem, mais lu tax ñuy dem sax? Tax ñuy dem, gaa ngi fi indi ay lam, ay lam lañ fi indi di ko tas ci waa Pastef yi, di leen ko takkal. Léegi ñu ne dañ leen di bëgg a woo gaa pour ñu dem foofu noonu feete ji seen indépendance. Opposant ma gis mu dem foofu naan day feete wala muy jéem a taxaw ak Macky Sall naan day am lu muy expliquer. Dama lay génne ci sama dundu gaa man Ousmane Sonko. Su ma la gisee nga naan da ngay jéem a dem di waxtaani jeeg Macky Sall naan ay xalaatoo ko sax. Boo leen demee foofu mooy bàyyi naa leen. Macky Sall depuis ñaata mois moo ngi leen di tëj, bëgg leen a jeexal. Ñun ci tànn nag, waaw, Pastef la ci tànn tëj rek ba tey jii nii am na ko tam wuy ji mu ne day wëlbatiku di woote quoi pour ñu dem jàppale ko mu feete raxas deram quoi, pour gars yi jàpp ne Macky Sall nitu jàmm la, ne Macky Sall nitu jàmm la, fekk boppam rek lay raxas. Léegi ñuy def mu saral leen quoi. Après yéen opposant yi, lan ngeen siy gagné? Yéen boo leen demee buy ji Macky Sall, lan ngeen siy gagné? Macky Sall moo siy gagné, mais yéen boo leen si gagné dara. Dafoo leen sax booy dem di wuy ji, ndax ngeen di wuy ji. Léegi muñ jógee foofu, ñu ñëw ci affaire Dame Mbodj bi. Dame Mbodj, dégg naa bëggoon nañ ko fi rey moom tamit. Nga moom métti yi te neex. Dégg naa dañ ko bëggoon a rey kil bal bon balu goon lañ balu boobu lañ ko bëggoon a dóor. Dama yaakaar ne non, jarul sax may egg foofu quoi. Dégg ngeen loolu noonu. Indi na ci ay leeral yu am solo, ay leeral yoo xam ne gars yi fekkoon bëggoon nañu jàpp ñi nga xam ne ñoo def loolu, dinañ leen jàpp, dinañ leen topp ba jàpp leen. Ndax indi na ay photo, mais photo yi kanam yi ñoo xaw a flou. Indi nañ ay oto. Dame Mbodj bi ñu ko daaxee, bu mu dalee dugg foofu noonu rek ci hôtel boobu noonu, gars yi dugg nañ ci biir foofu, am na caméra surveillance. Mais loo gis, est-ce que gars yi topp nañ ko? Est-ce que gars yi bëgg nañu xam ñan lañ? Ndax est-ce que ñoom xamuñu ñan lañ? Question boobu da lañ am. Ndax artikat yi, ndax gëstukat yi boobu, ñoom ñuy recherche, ñi nga xam ne ñooy defkatu lu ñaaw, ndax bëgg nañoo xam ñan ñoo bëggoon a rey Dame Mbodj, wala est-ce que ñoom xamuñ ko ba pare? Mooy question bi de. Léegi nag Dame Mbodj bi mujjee génn gis Dame Mbodj fan yii nii gis am na benn audio bu ñu ko fi monté. Gars yi moom sonal nañ Dame Mbodj cot, sonal nañu Dame Mbodj trop. Génn indil Dame Mbodj benn audio boo xam ne waa ji genre ñaawteef bu nekk lay wax, ay nañu rey Nañu toj, nañu yàqate TER bi, APS bi, taal ay oto, gasoil bi, essence bi. Waa ji daal waxul dara loo xam ne lu rafet la, lu ñaaw kese lay wax. Ñu monté ci photo Dame Mbodj, ñu ne Dame Mbodj la. Ñu bëri gëmoon nañ ko. Selbé Ndom gis naa ko mu génn di wax di dal ci kaw Dame Mbodj. Gis nga nit ñi bu ñu yeewul nañ sànku de, nañ sànku. Ñu bëri sax bi ñu déggee audio bi gëmuñu ko woon, mais am na ñu bëri ñoo xam ne bi ñu déggee audio bi lañ ko gëm. Mais Yàlla mooy àtte de. Waa ji defoon audio boobu noonu bu gaay monté ci photo Dame Mbodj bi, waa ji moo defaat beneen vidéo, beneen audio, génn wax leeral. Mooy gaay nañ bàyyi Dame Mbodj bu ñuy tooñ. Dame moom moo ko defoon, te bu mu koy def mer moo taxoon mu def ko. Waa ji loolu la wax. Léegi ana ñi ci ñaawoon? Ana ñi ci doon wax lu ñaaw? Ana ñu? Man la ñuy wax instant bii nii? Sénégal, Sénégal métti, Sénégal chaque jour ak cas bu bees, cas boo xam ne ngeen gars yi wëlbati nga ñëwaat ci troisième mandat. Man moom personnellement, gars yi troisième mandat ci télé yeeg rajo bi guddeeg bëccëg, lu tax? Lu tax ñu bëgg ñëw force troisième mandat? Macky Sall ne woon du def troisième mandat, mu ne loolu jeex na fi quoi, deux mandats lay def dem yoonam. Lu tax ñoom journaliste yi, politiciens yi bëgg ñëw force troisième mandat? Est-ce que Macky Sall moo leen wax ne day def troisième mandat? Moo leen ko wax? Macky Sall kay lu mu wax leer na, troisième mandat du fi am, loolu kay leer na. Boobu ba léegi waxaatu ko fi de. Jege rek ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci moom laa dégg ñuy wax, mais moom ba léegi waxaatu ko. Wala daa am ñu mu ko dee te yëguñu ko. Yaakaar naa tey la Macky Sall war a wax de, ci 4 avril bi, xaw ma 3 avril bi, fu mu ñu jotee moom la war a wax quoi. Mais léegi xanaa dina wax, xanaa dina wax ci troisième mandat. Bu ci waxul sax am na ci droit, ndax wax na ko ay yoon yoon, wax na ko, bind na ko, ñu bëri ñoo ngi koy répété, di ko répété waat. Macky Sall du def trois mandats. Boobu ba léegi nii waxagul leneen de. Man nag gars yi dañuy ñaaw njort rek di ko jéem a aar noonu, mais waxagul leneen. Waaw, troisième mandat moom du fi am, incha Allah, bu neexee Yàlla. Comme gars yi niñ ko taxee woon 2011, 2012, boobu ay boy yu ndaw lañ, mais tey gi màgg nañ, ñoom mën nañ dem noppale ci ñi doon xeex bu njëkk, mën nañ dem dallu ji. Ñun màgg nañ, bàyyi leen ñu jël xeex bi xeex. Suñu dëkk yoon rek lañ bëgg mu am, mais du leneen. Bëgguñu ay, bëgguñu reyante, bëgguñu jamante. Ñun jàmm rek lañu woote quoi, jàmm ak salaam. Ci kaw jàmm ji nag, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, nañ jiite jàmm ji quoi. Fekkee bëgg nañ jàmm, ñu jiite, fexe jàmm am fi, fexe jàmm mujj fi. Waaw, ñu bàyyi kilifa diine yi ñuy sosal, di leen sonal, bëgg leen a dugal ci débat boo xam ne du débat wu sëriñ, débat wu politique. Waaw, genre débat yooyu noonu du débat wu sëriñ. Sëriñ ñi xam nañ li tax ñu maandu ci zaahir bi. Waaw, ci baatin bi nag leerum, mais ci zaahir bi moom maandu nañ. Sax laa ci li ma gis ko, xaw ma ndax dañuy wax ci suuf, xaw ma, mais li ma gis daal moom maandu nañ moom. Duñ dugg ci loo xam ne seen yoon nekk si, jéemuñu sax dugg ci politique. Waaw, donte waroon nañoo woote jàmm, wax ak seen taalibe, mais defuñu ko tamit. Loolu ci maandu la bokk. Waaw, mais am na benn dëkk boo xam ne gars yi dañ doon mooy Yàlla rek, ñëppay mooy Yàlla, mooy Yàlla rek, di def lu bon, kenn jaamu ci Yàlla. Benn jaamukatu Yàlla kese moo fa nekk, mu ne day gàddaay dem ci ginnaaw dëkk ba, toxu foofu noonu, te day daw li nga xam ne moo am ci dëkk bi quoi. Yàlla bi muy toroxal waa dëkk ba, moom da kaa toroxalaale. Nekkul ak sànq toroxal. Kon dëkk buñ ko bokkee, nañuy waxante dëgg. Waaw, bañ a toog rek naan sama yoon nekk, sama yoon nekk si. Képp ku juddoo Sénégal rek, am carte d'identité Sénégal, Sénégal am nga droit wax lu la metti si dëkk bi. Waaw, donte léegi nag mën nga wax ñu jël si la yóbbu la, Yàlla baax na. Gars yi, ma leen di wax nag ne képp koo xam ne abonné ko ci seen bi, abonné, partage, aimé.